Moo xew lu nga may woo heure ndogu bi? Nit ñee ngi ndogu, nga nekk fi di ma déranger. Te yow xam nga Amath, Amath bu la fi fekkee xam nga Amath nu mu capable. Waxal li ngay wax gaaw waay, lan la nii?
Waay waay, xam nga ne mënumaa dugg seen kër. Ah, man maa ngi nii, xam nga ne heure ndogu man ndogoguma sax. Xam nga ne kay su ma taxawee fi lu ko jar moom moo ko jar yow tamit nag.
Waxal li nga may wax, dama yàkkamti, damay dem.
Wuy ma, suba incha allah dinaa yónni samay xarit sa papa pour ñu may ma la. Yaa ngi dégg?
Waa man jommiti naa nga ne lan yow bu ma yab de. Fàtte nga ni ma la defoon la fois passée, bul ma jàpp laa la wax. Lan mooy da ngay yónnee pour ñëw suñu kër pour ñu ñaan si ma? Et du ma sa morom de.
Waaye looy wax nii yow tamit? Yow Sarata, yow mën nañu wax li ñuy wax ba pare, yow nga bëgg ñu dëkk teg suuf pour lan lool? Ah,
Xam nga lan laa bëgg? Changement bu amee ci yow la.
waaw,
Fii laa la wax sama bëgg-bëgg nga bañ. Tant que doxal si samay bëgg-bëgg du ma mës a sëy ak yow. Danga may dégg?
xam nga la laa bëgg nga xam. Gis nga man sa moroomu baay laa. Yaa ngi dégg? Loolu nga war a xam.
Ba nga xamee sama morom bàyyi nga lan ngay àndalee ñoo xam ne ñoo ak say doom ñoo maase. Xam nga lan laa bëgg? Dama bëgg li ma bëgg nga defaral ma ko. Boo ko mënul def nag, tu n'as qu'à me libérer ma dem. Yaa ngi may dégg? Man wax ju bëri ji mënatuma ko.
Waaye léegi yow la nga bëgg?
Ah, li ma bëgg xam nga ko. Damaa bëgg nga wóyal ma, feccal ma, loolu rek laa bëgg.
La mooy lan? Si mbedd lañ nekk yow tamit nag. Ah, ci mbedd lañ nekk.
Lijjantiwuma loolu. Men bu ñu nekkee ci mbedd nag, loolu sama yónneeku ci. Damaa bëgg nga defal ma li ma bëgg. N'est-ce pas? Yow yaa bàyyi sa génération di doxaan génération 18 ans yi.
Waaw,
Li ma bëgg nga ma koy defal par A ou par B, wala nga bàyyi ma. Yaa ngi dégg?
léegi xam nga ni def. Waaw, léegi wax ban nga bëgg?
Tey tàccu nga may lëmbalal loolu kese. Boo ko defee nag suba bu la neexee à la première heure nga yónnee say mbokk wala say xarit.
Waaw, léegi def ko beneen, def ko beneen fecc. Amoo beneen sax, amoo beneen.
Ma ne la lëmbal laa am.
Xam nga fi ñu nekk yow rii lañ nekk.
Ma ne la danga may lëmbalal boo damay dem de. Defal lu gaaw, lëmbalal ma.
Ban
Lëmbal lëmbal bi may lëmbal dama ko tournel nii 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 ja tourné ko nii may gis nii nii jàkkaarloog man nii.
na nan nii? Waaw, ay waay Yàlla suñu borom.
Defal nii. Lëmbal bi may lëmbal duma ko lëmbalee rakk ñaar.
Doy na,
Yow
doy na. Après leen ñu àgg léegi fële.
yow la yow billaay xolal bu yow lëmbal nga def bu da ngay lëmbal en même temps di fecc. Damay dem sama yoon de.
Changé, waaw, changé beneen, changé beneen, changé beneen. Xanaa yow benn rek nga am.
Man mboobu rek laa mën a woy.
Lëmbal bi kese.
Waa lëmbal lëmbal bu sa mën nga am.
Yow li Yàlla.
Sa ñaaxawaat fii lay jaar nii. Toog ma gis góor la ànd. Waaye bu mu ko jàppee tey dinaa ko dóor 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 dóor. Sa ñaaxawaat si Yàlla ni góor la.
Amath, na nga def?
Lan la yow?
Yaa ngi si jàmm?
Ça va?
Ah man, yaa ngi si jàmm. Gis naa la, gis dégg naa da ngaa dem dëkk ba andi sa yaay.
Yow la may enquêté lan la yow?
Loolu kéwal la de. Sa baay sino sa baay sonn na de.
Bu ma sa baay sonn na rek ak yow tam sa baay sonn na. Ah, ma dem jëli sama yaay rek nga ne ma sa baay sonn na.
Waaw, dafa sonn ke parce que sa yaay daa fayoon dem, dafa sonn. Yaa dem indi ko.
Xoolal yow, ba ma jógee village ma ñëw sa kër, ma ne la mais ma xaalis loo ma wax du ma la may xaalis nga xas ma ne ma man dof la, man damaa dof man.
Ma may la ne naa la lebal, lebal ki dof kenn du ko lebal parce que ak dofam ko waa koñ bi yëpp ne da nga dof. Man dama la ne dama lay may, yow nga bañ may ma.
Mais yow war ma xool si waa koñ bi, waa koñ bi wax rek yow nga bëgg a dëggal, man dofuma.
Ah, mi ngi nii, naa la neexal, naa laa si bëgg, ma lay neexal, naa laa si bëgg.
Léegi yow loo si bëgg yow si xaalis bi? Nga neexoon ni rek nga neexal ko 5000.
Waaw, dégg naa sax yéen waa seen waa kër yi kenn wooru ren comme daaw.
Yow la si loolu noonu ndax sama papa mu ngi woor wala sama papa woorul?
Damay laajte rek.
Man waxoon naa sama papa mënul woor ndax sama papa dafa gàtt, ku gàtt du woor.
Laa ilaaha, ku gàtt du woor.
Moo wax ngay re yow ak ñu ngay àndal yéen ñëpp ay fenkat ngeen.
Ma sa morom la, sa morom la, sa morom la, sa morom la, sa morom bàyyi ngay woor ne de fenkat.
Bu ma door nga ma ni waay
Naa dégg loolu du encore. Damay laajte rek, yéen ngi woor kër ge, est-ce que yéen ngi woor?
loolu bu ko laajte nga ma yéen a ngi woor ba pare nga may door am sa xaalis.
Damay doon waaye yow
Mën naa nekk ak yow xarit, loo bëgg ñu nekk xaritoo, mu xaritoo ak yow soo bëggee ñu nekk ay àndandoo.
da ngaa dëgg. Non, loolu du dara sax. Yow sama gaayen la, téye ko rek, téye ko, demal.
Jàmm di ma dóor nii. Xool, xott na sama yére bi yëpp. Waaye sama papa laa koy wax.
Pour vous abonner, cliquez ici et cliquez la cloche. Merci.
أرحب بك يا شهر رحمة، أرحب.